Amaat nañu mbégte ak kontante, mbokk yi, dikkaat ci seen jotaay waxtaan wu mag wu yaatu wi nga xamante ni moom mooy Salam Sénégal ci weeru koor wu tedd wu sell wi, ngir waxtaanee jamono ak tolluwaay réew mi. Mbégte lay doon saa su ne di leen baalu àq, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yépp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu jàngu bi, di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi caabi féete gannaaw ak ñi ne ci xat-xat. Yàlla borom bi gën a dolli sutura, taxaw nu, bàyyi nu xel. Alors c'est toujours un plaisir maanaam gérer plateau bi ci benn co-présentation boo xamante ni fu ngeen ma seen rek, li ci ëpp nag mu doodel ma di ma gunge ci présentation bi, di sama jigéen, di sunu rakk, waaye di sunu consoeur, soxna Lalla Rasoul Lalla Wele. C'est toujours un plaisir sekk ak yow jotaay waxtaan wi. Alors mbokk yi nag, dinañ am jéggalu goo xamante ni mënoon ñàkk ñu bàyyi loolu lañ ko xel à la dernière minute par rapport à l'invité, muy maître Moussa Bocar Thiam, nekkoon fi ancien ministre. Waaye nag xam nga wéetuñu tey ci jotaay waxtaan wi. L'incontournable chroniqueur Sanou Ndione, nekk ancien parlementaire, moom la ñuy bëgg a tey sëkk ay ponk yi nga xamante ni soxal na tolluwaay réew mi, au grand bonheur du public de Sénégal 7. Waaye duñ ci wéet, chroniqueur yaa ngi fi. Waaye Lalla, dama lay jox kàddu gi nga nuyoo rek laataa may ñëw ci Sanou ak sunu chroniqueur yi.
Merci beaucoup Ya Moussa, di nuyu ami fidèle internaute Sénégal 7, comme ni ñu koy defee saa su nekk seen grand format Salam Sénégal. Dañuy am toujours un réel plaisir di partager ak yow plateau bi, comme ni nga ko énuméré tout à l'heure. Donc nga signalé lu ama am solo, parce que amoon nañu invité boo xamante ni tey waroon na fi teew. Donc ñu dem ba dernière minute mu daal di ci
Plateau bi commencé.
Xam leen ñu rek ni actuellement nii amatul disponibilité pour ñëw participer ci plateau bi. Donc ñu koy jéggalu internautes yi, di leen wax saa su nekk rek dañuy topp seeni bëgg-bëgg, waaye aussi di xool les profils yi nga xamante ne bëgg ngeen ñuy ñëw, ñu leen di jéem a invité. Donc comme ni nga ko waxee, suñu doyen, ancien parlementaire di monsieur l'honorable député Sanou Dione, yaakaar naa bi ñu ko woowee yàggul, waaye bàyyi na yitteem yépp pour ñëw honorer ñu li nga xamante ne moom mooy invitation bi. Ñu ko si jaajëfal bu baax a baax, di nuyu grand jëwriñ Diassé ak le grand juriste Thioune. Donc comme d'habitude, di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi waxtaane mu nekk njëriñu askan wi. Si kanam tuuti nag ma ñëw ci yóbbal bi.
Ah, mënoo ci yóbbalu koor gi ay
Yóbbalu koor gi, voilà.
Dafa bëri ngëneel, ndax weeru promotion la, boo yokkul waroo wàññi. Dinañ ci ñëw tout à l'heure. Jëwriñ Ndiassé, kilifa gi, ñu ngi lay joxaat sa wàccuwaay, di la baaluwaat ak di am mbégte di la dalalati ci jotaay waxtaan wi di Salam Sénégal.
Jaajëf yow Moussa. Di baal àq, di baal àq ñëpp ñu ci plateau bi yëpp, son excellence Sanou, di kontaan bu wér saa su nekk mu ñu partagé ak moom plateau, xam ne njariñ rek lañ ci jële. Di nuyu Lalla, soxna Lalla.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di signé ci sañse bi.
Merci.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Cuun moom temps war na ma wax ki ko yor.
Waaw, Cuun, gisoo chaque jour mu indi benn.
Bu sew rek lay jàpp jàpp njàmburam quoi.
Mais man li ma jaaxal, parfois daf may copier ci ay couleur quoi. Man loolu aussi jaaxal na ma trop.
Cuun, ma tudd tur. Cuun, nuyu naa la.
Noonu.
Ki lay ñëwal moom mën nga ko tudd. Yàgg naa la wax kenn la.
Ah, ma tudd tur.
Maa ngi lay nuyu.
Yam sa da lay napp quoi, yow ñu napp la rek nga bàyyi mu jàll.
Lay nappaate. Loolu kii la, jaru wax ci kaw. Donc jëwru, maa ngi lay ziar bu baax. Di ko am mbégte ñëw jàkkaarloo ak moom. Ak aussi soxna Lalla, ku baax la. Ak yow l'honorable député monsieur Sanou, ak yow mi présentateur bu xarañ bi. Parce que débat balaa muy neex rek, ki koy organiser wala ñi koy organiser xam fu ñu jëm. Donc di la jaajëfal, di nuyu aussi waa technique, waa régie. Donc di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, incha Allah ci kanam tuuti ci diverses questions. Jërëjëf.
Incha Allahu rabbi, c'est toujours un plaisir di ànd ak yow ci jotaay waxtaan wi. Waaye waxtaan it balaa neex nga am ku lay mën a décortiquer li jëm ci droit. Ndax réew mi fi mu ne nii, defe naa laal la ci biir waxtaan bi dina ci gën a feeñ. Sew sew droit fi mu ne nii moom moo lëmb réew mi. Événement yi fi weesoon tax na askan wi li ci ëpp di bàyyi xel droit. Waaye mel na ni jamono laajaat na fi mu ne nii ñëpp delluwaat ci téeréer yi ngir gën a teewlu, xam yenn enjeu sew sew yi ci aju. Parce que gan gi nu am, mbokk yi, jarutul ñu leen koy présenté. Bokk na ci l'une des personnalités de ce pays yi nga xamante ni bu dee humilité la, tey mat nañu seede ko laal la.
Dëgg la.
Xam nga ndombal tànk ak daraja du toog ci sa rukk naan du ma génn di wax, damay làqatu ba buñ la soxlaa.
Lay wu ne wala ñu gëj laa gis.
Nga teg ko.
Te ñenn ñi baaxoo génn di weddi lañ gën a mën que buñ leen soxlaa ñu war a génn wax ci tolluwaay réew mi. Waaye moom dafa teg darajaam, teg li mu doon ak fi mu jaar yëpp. Saa su ne boo ko soxlaa mu ànd ceeg oyof ak humilité ñëw di nu wuyu si. Te kilifa la. Loolu it dañ ko koy seedeel.
Effectivement.
Seedeel ko askan wi laal la lu mat a bàyyi xel la.
Parce que sànq lañ ko woo.
Waaw.
Ni ko invité bi dafa décalé dernière minute. Mais xoolal, wallaahi dama ñëw woo ko, man ma dem julli ji. Ma ñëw fekk mu rappelé ma. Ñu ne déet ne waaye mu bàyyil ma message ne ma wax ma émission bi ban heure la, maa ngi ñëw. Li ma lay wax ni ay 19 heures et quelque la.
Comme d'habitude.
Kon xam nga ne kooku amoo fayam.
Comme d'habitude. Et tamit loolu dañ ciy jaajëfal coordination bi. Donc ñoom Junior, Soxna Penda, madame Ndiaye, du nu taay di leen tudd, di leen bàyyi xel, parce que tamit lii yombul, dafa am lu ne ci ginnaaw. Sans oublier les techniciens, les hommes de l'ombre yi ne ci ginnaaw di ci jàpp, ku lim jum. Alors kilifa gi, honorable député Sanou Ndione, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la dalalati ci jotaay waxtaan wi di Salam Sénégal.
Merci à Moussa.
Waaw.
Tey ma commencé ci techniciens yi.
Ñu mat a bàyyi xel la.
Ñu mat a bàyyi xel.
Waaw.
Mooy wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne li ci ëpp ci liggéey bi ñoo koy def partout nag, ah, dans tous les services des ñoom ñoo koy def te avec professionnalisme. Te surtout nag dafa bëri ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ci, donc di leen rendre hommage. Di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk leen taxaw. Di leen remercier ci comme ni ko maître waxee Thioune.
Waaw.
Vraiment dañuy suivre beaucoup quand même, surtout sa émission yi ak.
Temps yi nag daa tey bës bi.
Ah waaw.
Réseaux sociaux yi.
Moom temps yi moom.
Du ma tudd benn réseau social nag. Waaye xam naa ni moom.
Waaw.
Thioune, ma tudd tur wala.
Ah, réseau social moom kenn moomu ko tudd.
Ci weeru koor la.
Réseau social moom réseau social. Réseau social.
Donc Ah, lan la ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar baax a baax.
Ci turu màgg bi nag la rasul moom.
Macha Allah.
Ah, jar na màgg lu baax a baax.
Delloo ziar baax.
Donc yow aussi nit ku teey, nit ku sedd. Ah, jigéen moom defe naa taamu nañ ci loolu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Donc di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk na.
Allahumma amiin.
Jëwriñ man xam nga sama jëwriñ léegi. Waaw, jëwriñ moom. Tu bi sama boy ñoo ko bëgg bëgg boo xam ne. Tu bi Tu bi nit ku baax, nit ku xam ne bon.
Ku jar a bëgg la nag.
Comme humilité.
Pertinence. Man suma boy, suma kër sax ñoo may invité, ñu indi ma TikTok bi. Eh jëwriñ moo fi man ko lan lu xew ma xool ma ko noonu yi yàgg na. Ne ma woy bi nay génn tey xam nga.
Oui day.
Donc moo maître moom. Wax dëgg Yàlla, c'est l'actualité. Gis nga tey fan yi dama dem di ut règlement intérieur ak constitution bi.
Ah bon?
Ñu ne jeex na.
Ah bon?
Jeex na Amul, xamul dara.
Ba léegi amoo ko.
Ñu ne ma Sénégal ñëpp étudiants yeeg Ñëpp ngi ñëw.
jënd.
Ku ne di aussi mooy dëkk bi léegi ñëpp ngi jàng, ñëpp xam nañ léegi.
Ay juriste lañ.
Xam nga c'est bon. Au moins Sénégal yi, ça les permet maintenant.
Éveil bi.
Ñu ñëwaat.
Waaw, comme yow ci lañ lay àtte kay.
Waaw, ma dem assemblée ne ma même secrétaire général maa ngi koy nuyu, mu ne ma sanu on a fait une commande de règlement intérieur et de la constitution pour mun a am, parce que ñun li ñu amoon réserve sax Amatuñ ko, jeex na.
Jeex.
Tellement que les étudiants, des personnes, ku ne da ngay ñëw di sàkku si, di ut si ay nang. Pour vous dire que actuellement Sénégal c'est bien. Lii rek baax na mooy nit ñaa ngi jàng, c'est-à-dire plateau yi dina dem ba finalement dem niveau boo xam ne buy ñëw le débat va être à ce niveau, dootul nekk débat boo xam ne wax dëgg Yàlla. Donc maître di ko ci gërëm si éclairage yi, parce que xam nga ñu ñëpp day jàngale.
Dëgg.
Parce que plateau moom balaa moo neex rek mooy bu saa yu fa jógee, loo indi tamit di nga fa jëlee lu ëpp li nga fay indi. Donc ci loolu aussi ci diversité bi. Di gërëm day nuyu seen internaute.
C'est important.
Nga may ma rek ma remercier parce que dafa am fan yi du rëy du ñu génn. Di ci remercier Soxna Ba. Ancien honorable Soxna Ba.
Honorable député.
Ak Youm. Ci invitation bi ñu defal na université Ramadan. Ak li ci topp yëpp. Di ñaan Yàlla rek Yàlla mottali ko. Donc daal président El Malick aussi joué ci rôle bu rëy rëy rëy. Le président Ousmane Sonko aussi recevoir Youm waxtaan. Mais di rendre hommage à Soxna Ba et à Youm. Defe naa ne Sénégal la, Sénégal loolu moo ñu war. Di ñaan Yàlla rek loolu nga xam ne gis nañ ko. Yàlla mottali ko si fan yi ñëw.
Incha Allah.
Vraiment Sénégal yëpp seen xol dina sedd.
Incha Allah. Am na solo te xam naa waxtaan wi dina gën a amati solo laal la. Ndax point yi ñuy xaar.
Waaw.
Mais balaa ñuy dugg ci waxtaan wi.
Ci naaf yóbbal bi.
xam naa Waaw, mais di nga nuyu.
Waaw, suñu tim bi.
Waaw.
Suñu team bi foog ñu nuyu leen nag, parce que Yaa Moussa, ñoom buñ nee cëpp rek.
Nuyool mafia bi waay. Waaw.
Ñoom nee nañ cëpp taxaw.
Dëgg la.
Mais nag dafa am team Cuun.
Waaw.
Am team Yaa Moussa.
Waaw.
Am team Lal ak team Jëwri.
Ak team Jëwri.
Xanaa léegi ñu waxtaanee ko rek. Du noonu.
Waaw.
Xam naa ne daal maam
Man sama team dugal naa ko ci sa team.
Man mi sa dugal naa ko.
De sunu rakk te am na sunu ngërëm. Macha Allah.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Loo ko ñaanal doyul. Ayca.
Non, moom moo baax. Donc kon léegi sama team ak teamu Yaa Moussa Très bien.
Man sama team dugg na ci sa team.
Léegi ñoom maam Dior Sissoko.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ak ñoom Cheikh Sarr.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ah, ak ñoom kan kii nag turam bi Papi Chilo.
Chilo.
Ak ñoom Yoro, kon xam nga xàmmee nga team ak ñoom Aminata.
Ñoom ñoo samay gaañ la.
Ay waaw, kon yow sa team ñoom dugg si nañ.
Ñoom Binta Sarr.
Léegi maam Dior temps yi dafa transhumé si ñun.
Ñoom Maam Dior.
Waaw, transhumé na parce que damay gis muy commentaire si ñun ñaar.
Lan la ma Laaj la, team bi am na suukar koor wala?
Yaa Moussa nee na ndax team bi am na suukar koor.
Yeggalil, waxuma dara.
Am na la ñoom Yoro Diallo.
Ak ñoom Yoro, voilà.
Voilà, les grands enseignants.
Donc ma jox leen seen yóbbalu tey.
Allez-y, waaw, naafila guddi tey ji, waaw.
Naafila guddi tey bi. Donc 10 raka la. Soit 5 salama. Donc première bi Fatiha ngay def. Bi ci topp inna anzalnaahu fi laylatul xadr.
Macha Allah.
Bi ci topp xul wallaahu ahad, maanaam lixlaas.
Macha Allah.
Loolu di nga koy ñëwaat ci leeral boobu balaa gars yi naan lixlaas, lixlaas, lixlaas.
Lixlaas.
Donc heure ndogu bi aussi mu ngi yéeg. Démb 22 la woon, tey ñu ngi ci 19 heures 23. Salaatu bi nekk 5 heures 47 minutes. Balaa gars yi di karma. Donc dafa mel ni heure ndogu bi buy yéeg rek, heure salaatu bi day wàcc. Ñu bàyyi ci xel bu
Loolu lu mat a baax. Macha Allah, Am na solo.
Voilà, loolu mooy yóbbalu tey.
Alors soxna Lalla, ñu ngi lay nuyuwaat, di nuyuwaat internet yi, di leen wax ne nag dañuy bëgg a door waxtaan wi. Mais laataa ñuy dugg ci point bi nga xamante ni moom moo jëm ci sortie tey député Pastef yi, dafa am loo xam ne dañ bëgg invité bi dikk ci Lalla. Mooy propos polémique yi nga xamante ni depuis démb ak léegi. Mi ngi tukkee ci Moustapha Ndiek Sarré, nekk ministre, voilà. Waaw, doom demoon fa ca Mbaaw, am kàddu yu mu yëkkati, waaye delluwaat ci maanaam faatu ki nga xamante ni moom mooy Amadou Moustapha Ba, nekkoon fi jëwriñ ci wàllu finance, ci coowal chiffres yi ak gestion finance publique yi. Alors polémique bi ci juddu tey, ñu bëri jàpp ni ah, procureur war na autosaisir, ndax lii mu wax, wax dëgg fa Yàlla, nekk na mbir moo xamante ni nag du li ñuy wax ci pénc. Alors soxna Lalla, ñu bëgg ko ubbee ak sanu mu amal ñu ci njàngatam par rapport à cette sortie d'Amadou Moustapha Ndiek Sarré.
Waaw, mais bon, xam nga lu jafe la. Man d'abord, xam nga nit bu génnee àddina, da ngay ñaanal Yàlla rek, Yàlla xiire ko àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram. Man dama considérer que rek, parce que man j'ai pas très bien suivi. Mais après nag bi mu waxaatee di repréciser sa pensée, ci la comprendre que ne xëy na il a compris que ne xëy na am na nu mu bëggoon waxee. Malheureusement interprétation bi, xam nga wax moom dafa xaw a jafe. Mais li ma jàpp rek mooy du ma ko utal lay nag, du ma ko utal lay, mais dama ne rek comme que genre excuse la sax, tout excuse, mais pour wane ne rek jéemul confirmer. C'est très difficile. Ah, dégg naa maître Karo di ci wax, mais xam nga wax ci Moustapha Ba dafa xaw a jafe. D'abord suñu xarit la woon, deuxièmement aussi dafa génn àddina. Man li may demander rek mooy bu ma sañoon, ay procureur rek mu ko waxee yooyu daal, muy dossier boo xam ne comme que moom il a reprécisé sa pensée, ñu jàppee ko rek xëy na njuumte, incompréhension bu am par rapport à ça. Doon na gën a grave bu ko confirmé woon, mais comme confirmé wu ko, dafa xëy na wax bi moo jubul ni ko gars yi interprété, te nit ku génn àddina la ci circonstance yu doy waar yoo xam ne procureur moo géré dossier boobu. Bu ma sañoon, ñaan Sénégalais yëpp muy dossier boo xam ne ñu bàyyi ko, parce que xam nga wax ci ginnaaw, parce que ñun ni ñu bindoo ak suñu diine, suñu sociologie, nit bu génnee àddina lu ci bëri daal am na loo xam nag yoon na ko moom quoi, yooyu moom yoon na ko moom, mais ñun en tant que CD ñu taire ce débat, bañ ko def un débat politique. C'est vrai que nag opposition moom day xaar rek Erreur bu ndaw rek mu kii, mais bu ma sañoon même ñoom, vraiment dossier Moustapha Ba ñu bañ ko politiser. Ñu bàyyi ko ñi nga xam ne ñoo ko gérer, ñu continuer ko. Du fait que Ndieck Sarré, mais beneen bi nag aussi, bon, ñaan gouvernement bi rek ñoom aussi ñu def attention ci yenn sorties yi quoi. C'est vrai que nag wax dafa jafe moom.
Fa laa bëggoon insister laal la. C'est important tamit ñu poser ce débat là. Parce que bëri na ñuy fustiger ay sorties yu jugee ci gouvernement, mais surtout ay kilifa yoo xam ne ama waruñu séntu ci ñoom yenn discours yi. Tey est-ce que matul ñu teg sur la table waxtaane tey suñu yenn kilifa yi seeni communication?
Waaw, xam nga loolu bokk na ci expérience vécu. Xam nga man Pastef des fois, xam nga ma leen di comprendre. Fi ñu jógee ci lutte, ci bataille, tu as vu. Des fois, bon, c'est pas facile, hein. C'est pas facile, mais xam nga àddina aussi jàng la quoi. Ah, nit ki au fur et à mesure di wax ne erreur du am moom, mais erreur yi war na mun a fexe rek ñu koy perfectionner. Man je pense que ne erreur yi war na mun a tax suñ ko mënee tuddee erreur, ah, incompréhension yi am, ñu gën a defaraat communication bi. Mais man dama jàpp rek ci œuvre humaine la. Bon, ñu bëree ngi gis ne am na quelques des fois dérapage ñoom ni ñu koy tuddee. Mais ñu bañ a may opposition bi, parce que ñoom comme que amuñu fu ñu jafandu, ci yu mel nii rek lay jafandu. Bon, maintenant nag service de communication yi nekk ci ministère yi, direction yi, ñooñu aussi ñu gën a xarañ.
Ñu gën a vigilant.
Gën a vigilant par rapport ak yenn sorties yi quoi.
Parce que lu tax peut-être yaa Moussa wax loolu mooy gis nañ ne aussi ñoom dañu am benn aussi taxawaay boo xam ne amuñu ci caaxaan, parce que souvent su yenn yi di am di répété wu, da ngay xëy ñu ne diw limogé nañ ko. Peut-être am na ñuy wax soulever la thèse selon laquelle peut-être procureur mën na ko poursuivre, te su boobaa aussi est-ce que mënee suñu ko yëkkati ci poste bu mu nekk ak ku ci nekk yaa ngi ciy def ay commentaires yoo xam ne aussi yooyu mun na nekk influence.
Waaw, non, xam nga ñoom sax am na déggoon nga fi sax ñu naan Diomaye daa war a limoger Sonko.
Waaw.
Xam nga ñoom moom Xam nga ñoom wax nañ ko ñoom moom, mais je pense que ne li ñu war a wax rek, le gouvernement, Yàlla xam na ne maa ngi remercier le ministre Aliou Sall.
baat boobu moom bëgg nañ.
Bu ñuy communiquer ci programme yi nekk, doy na sëkk pour convaincre les Sénégalais. Man defe naa ñu mettre l'accent sur les programmes, sur les projets, ci action yi nekk. Loolu bu ñu ci nekkee rek ak benn plan de communication boo xam ne opposition bi sax Waaw, loolu mooy loolu.
adéquat.
Man defe naa ne foofu sur le plan stratégie de communication foofu nañu war a orienté wu. Maintenant bàyyi opposition moom mu gérer yooyu. Mais parce que boo seetloo ministère bu nekk yaa ngi sa programme di liggéey. Donc ñu def plan de communication boo xam ne surtout que ñu ngi wax naan ñu ngi un an de gestion.
Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan niveau peut-être ce sera l'occasion
Donc pour wane ne pour permettre leen ñoom ñu communiquer plus sur ça que sur maintenant ñi nga xam ne nag ñoo gérer tout ce qui est reddition des comptes, ministère.
Ñoom aussi ñu doxal.
Waaw, ministère de la justice, ministère des finances, premier ministre, yooyu ñu gérer ko ak benn cellule de communication. Mais tout ce qui est programme, les ministres sectoriels, parce que des fois c'est très difficile pour Sénégalais yi ñu def la part des choses entre ministre bi wax en tant que ministre ak ministre bi en tant que responsable politique. C'est très difficile à dissocier. Donc loolu moo tax ah man li ngeen ci wax rek mooy am mañ a bañ a may bunt ñële ñu am fu ñu lay parce que lii dañ ko bëgg a def actualité. Bëgg a def actualité, mais gëm naa ne bon, ça n'a rien à voir ak l'action, parce que Ndieck Sarré mu ngi def liggéey bu am solo au niveau de son département ministériel. Maintenant tout ce qui est programme ministériel mu gën a accentué wu ci loolu que yi nga xam ne nag ay détails nag mu bañ ci dugg quoi.
Ok, ñu jàll jëwriñ Daasi. Waaw, ñu bëgg la teewlu rek nga amal ñu sa njàngat ci sortie polémique bi nga xamante ni.